Suñu borom bi jàppandal ko te ànd ko moom ak njabootu borom Touba gépp. Noonu lañ koy ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, mu gën fee yàgg lool te gën a wér, ba naal ak yéene mu am ngir liggéeyal ko maam Cheikh Fall, suñu borom bi jàppandal ko te ànd ko moom ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Waaye di ko ñaanal tamit suñu yaakaar ji teeg ëllëg muy Serigne Amdi Khady Fall, suñu borom bi gën koo yàggal te gën koo wéral, ba naal ak yéene mu am ngir liggéeyal ko maam Cheikh Fall Baal Mouridina ak waajuram wu tedd bi Cheikh Chérif Assane Fall, suñu borom bi jàppandal ko te ànd ko moom ak njabootu Cheikh Chérif Assane Fall gépp, ak képp koo xam ne Yàlla dogal na yéen nga ko ñaan gi, Yàlla na ñaan gi dal sa kaw. Sëriñ baa ngi ñuy sant baax di nu gërëm, di wax rek nii rek la, ni ñu ko jàppee daal nii rek la jàpp daal, të bàyyi daal mooy tax a yegg fa góor Yàlla yi yeggoon. Kon nag nañ jàpp rek te xam ne nii rek la. Sëriñ bi nee na moo ngi nuyu ñëpp, nee na di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew, nee na moo ngi leen di sant bu baax, nee na ci taxawaay yi, nee na ci taxawaay bu am Pastef bi, nee na ci lépp nag. Nee na sëriñ baa ngi sant bu baax a baax a baax. Nee na xam na nag fi liggéey bi toll. Nee na ñun ñëpp kat ñoo ko gisandoo. Nee na dafa mel ni kat dafa am lu ñu dëgmal bu subaak jàmm. Nee na muy kuulaasu escalier yi nga xamante ne ñoo féete wàllu penku bi. Nee na mu mel ni tamit, nee na escalier ci moom dafa yaatu. Nee na bokk na tamit ci yi nga xamante ne ñoo gën a yaatu. Nee na kon tamit nañu bàyyiwaat loolu xel bu baax. Nee na bu fekkee jóg na ni, nee na kenn ku ci nekk, nee na lay sa yitte, nee na na doon nga yaatal loolee. Nee na ba ñëpp xam ne suba ci altine ji ci lañ ko fas yéenee kuule. Nee na waaye nag, nee na waaye liggéey nawet, nee na dañuy njëkkante. Nee na kon teel gi baax na ci. Nee na bu subaa, nee na fépp fu waay mën a ne, nee na na teel a xëy si. Nee na ñu jàpp ci liggéey bi ngir njëkkante ak taw bi. Nee na ndax Yàlla rek moo xam li war a xew. Nee na waaye ñun kat li suñu warugar, ñun doomi aadama dañ ko war a def. Nee na kon nag nañu teel a xëy si. Nee na te teel a jàpp tamit ci liggéey bi. Nee na waaye tamit, nee na fu waay demit, nee na na yóbbaale kàddu googu. Nee na ñi fiy des, nee na nañ daan faboo. Nee na di teel a xëy. Nee na di waajal. Nee na ñoom it nañu teel a xëy. Nee na natt. Nee na waajal. Nee na teel a tekk. Nee na bañ jox ñu ndigal. Nee na kon nag na ko ñëpp xamee noonu. Nee na kenn ku ci nekk tamit, nee na yow yaay doon ki nga xam te yaa war a yëgleel sëriñ bi. Nee na kenn ku nekk tamit na ko def yitteem. Nee na mbokki taalibe yi nga xamante ni danoo nekk ci dëkk bi te ñu njort na dañ koo yëgut. Nee na képp koo xam ne sa xel daj na ci, nee na na nga ko wax kooku. Nee na nañ bàyyi loolu xel bu baax. Nee na sëriñ baa ngi ñuy sant. Nee na mu ngi ñuy gërëm tamit bu baax. Nee na mu ngi ñuy ñaanal tamit ñun ñëpp. Nee na yàlla na nu doolee dimbali. Nee na defal nu ay xéwal yu yaatu. Nee na defal nu ak wér. Nee na defal nu ak fekke ak tal. Sëriñ bi nee na ngeen nangu ñaan. Amin Fall.
Ay ci murit amul télé, mën naa dox na dox, moo ñu fi bàyyi, ñoo ko fi bàyyi. Saa bu ndigal jibee, njëriñ jib na. Ndigal li mooy coulage escalier am na bu subaak jàmm ca daara Kanzil Kitaab, Université Touba. Liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha Bassirou moo koy liggéeyloo si Amdi Moustapha Fall Khady ak mboolem njabootu Kawsara Fall. Serigne Amdi Khady Fall mi ngi ci woo ñëpp, mi ngi ci woo góor, mi ngi ci woo jigéen, mi ngi ci woo mag, mi ngi ci woo ndaw, mi ngi ci woo soppe yi ak wëllëre yi ak ànd jàmm yi. Bu subaak jàmm ci altine ji.